Ndaje bi li ko waral, Serigne Mamor Mbacké mi nga xam ne mooy président wu université Cheikh Ahmadou Bamba dafa bëggoon, gannaaw ci rentrée la ñu nekk nii, vacances yu fin d'année yi jeex na léegi, ñu nekk ci rentrée, di itam dalal étudiants yu bees yi nga xam ni orienté nañ leen ci faculté bile ak ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne bi bëggoon rentrée boobu mu woo ci ay ñi nga xam ne ñi cëral na leen ci mission bi nga xam ne moom mooy mission am, muy mission éducation. Ñu mel na man ak sama yeneeni moroom ak samay xarit yu mel na professeur Sankharé, yu mel na professeur Bachir Diop ak yeneen ak yeneeni professeur, pour ñu ñëw waxtaan ak suñu étudiants yi, daje ak ñoom, wax leen lan mooy signification wu faculté bu mel na bi ñu dajee tey, muy faculté bu ñu tuddee faculté des sciences religieuses, des humanités et des civilisations. Ñu dellu ci signification wu lan mooy humanité, lan mooy éducation boo xam ne bi du rek ay spécialisation, du rek nga jàng lii bii technique, nga jàng médecine, nga jàng lale. Dafay nekk itam signification bu gën a large, parce que éducation dafay motal nit ki, nit ku mot. Loolu mooy butu éducation, te soo ko seetee mooy butu religion itam. Loolu mooy message bi nga xam ni sëñ Mamor Mbacké bëggoon na ñu rappeler ko étudiant wu institut Al Azhar yi ak étudiant wu université Cheikh Ahmadou Bamba. Li ko tax a jóg mooy sénégalais bu bees bi ñu war a tabax, ndax Serigne Mamor dafay wax toujours ni dafa bëgg ay ñoo xam ne ñii mot nañu imam, mot nañu ingénieur. Xam nga soo ko waxee noonu rek tënk nga lépp. Soo nee mot nañu imam, mooy ñii kat dégg nañu seen diine ba nga xam ne bi non seulement ñi ngi ci guider seen bopp, waaye mën nañ ci guider ñeneen, parce que loolu mooy imam, mooy kii taxaw ci kanamu nit ñi nga mën a roy ci moom. Waaye ba tey kooku nekk ingénieur. Soo déggee ingénieur, li mu symboliser mooy science yi gën a pointu ci monde moderne bi ñu ne. Yooyu ñaar la bëgg: ki nga xam ni kii suñu nee teg jukkiw alxuraan yi mu jàng ko, wala suñu nee ñu ngi julli mu mën a jiite, ak ba pare nekk koo xam ni kii itam xam-xam yi gën a moderne yooyu maîtriser na ko. Loolu mooy avenir u dëkk bi. Loolu moo tax mu continuer mission bi nga xam ne bi papaam ak maamam ci dañu nekkoon, muy mission éducation bi université Cheikh Ahmadou Bamba symbole. Waaw, sëriñ bi nag daf ma teralee, laaj ma ma nekk président wu conseil scientifique université Cheikh Ahmadou Bamba, muy loo xam ne di wax dëgg yàlla lu ma téye ak sama ñaari loxo la, di ci sant sama borom, di sant sëriñ bi ci lim ma woowee ci mission bu am boobu solo. Faculté bii itam nga xam ni moom la ñu doon marqué rentrée solennelle am tey, mu ne ma gannaaw faculté des humanités la, des civilisations et des sciences religieuses, te ci côté yooyu la sa propre recherche nekk, bëgg naa nga am responsabilité académique bi ci gën a kawe ci boobu faculté. Yooyu la ma sëriñ bi dénk. Noonu la ma wooyee, boole ma ci mission bi nga xam ne bi moom la ko yàlla dénk, muy mission éducation. Troisième cycle bi, xam nga troisième cycle soo ko gisee, étudiants yi dañu war a am ñoo xam ne ñii ay professeur plein titulaire la ñu, yoo xam ni dañ leen war a gunge. Ma wane ni léegi man ak sama collègue yi fi nekk, kooku dinañu ci engagé wu bu baax, ndax suñu xasee ba tollu troisième cycle ak fu mu mënti nekk, yomb na nga encadrer ay étudiants. Kooku fas naa ko yéene incha allah. Dama koy méttitlu lool, ndax ay grève yoo xam ni yi dafay yàgg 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 ba année scolaire ba année académique bi, soo nee rattrapé nga ko itam, da ngay nax sa bopp rek, rattrapé loo dara. Xam nga sooy jàngale, normalement sooy def cours, ca début wu cours ba da ngay def benn syllabus. Su fekkee ne da nga war a jàngale 13 semaines, man moom laay jàngale su ma nekkee université Columbia ca New York bi nga xam ne fa laay jàngale, dama naan première semaine dinaa jàngale telle chose ndax bëgg naa ngeen xam nangam, deuxième semaine dinaa jàngale telle chose ndax bëgg naa ngeen xam nangam, topp ko ba muy 13. Xam nga kooku su samay étudiant jógoon ne ñu ngi grève xaw ma ñaata ci semaine yi, kooku munu ala kulli haalin mënatuma leen ni lii ma leen waxoon nii, contrat bi ma lié woon ak yéen mën naa ko àggale. Moo tax donte problème yi bare na, parce que suñu éducation dafa refléter itam suñu niveau économique, ba nga xam ne bi am nañu tellement de raisons jàmbat que mënatuñu nekk xanaa 365 jours par an nekk ko ci grève. Moo tax su boobaa suñu def fexe ba toog woo responsabilité, du man nangu ne par exemple ah waaw man ngaa grève naa, waaye su fekkee année bi demeewul noonu itam faute état bi la. Déedéet, dama décider jàngale, muy sama passion di sama métier. Munuma jàpp ne lu xew ci école bi maa ngi koy défaussé wu ci keneen ne affaire am la, moom du sama affaire.
Léegi su ñëpp xalaatee noonu, étudiant bi xalaat ne xam-xam devoir am la, balaa sax nga naan xam-xam bi ngay wuti daf lay jox métier, daf lay jox lii, loolu yëpp am na. Waaye dafa fekk d'abord ne sa devoir la en tant qu'être humain, li gën a kawee ci doomu aadama muy xel ma, nga jox ko la mu laaj muy éducation. Kooku dafa nekk un devoir absolu boo xam ne bi seetuloo sax la nga cay gagné. Kooku dafa nekk un devoir boo xam ne bi du fayam moom nga ciy wut, waaye xam-xam dafa nekk sa propre finalité, da nga koy wut ngir moom. Benn soo xalaatee noonu, enseignant bi itam xalaat ci responsabilité bi nga xam ne bi état bi dénk na ko ko. Xam nga man fi mu nekk nii, su ma fabee samay étudiant bi ma duggee ak ñoom classe, kenn gannaaw Yàlla kenn seedewul li ma leen di jàngale. Donc sama conscience mooy seet li ma leen di jàngale. Benn patron laa am muy étudiant yooyu. Léegi li ma leen ameel, kooku il faut ma jox leen ko ba mu jeex takk, parce que mooy sama warugar. Loolu yëpp nag su nekkee base bi mu nekk fondement wu suñu attitude vis-à-vis de notre système éducatif, li ci des yëpp mën nañ ko négocier. Effectivement, syndicat day daal di jouer rôle am, muy syndicat étudiant, muy syndicat enseignant, yooyu yëpp am nañu rôle bu ñuy jouer. Waaye fondement bii nga xam ne bi mooy suñu responsabilité à la fois collective et individuelle vis-à-vis de notre système d'éducation, suñu ko jàppee ni ñu ko war a jàppee, yaakaar naa ne ni nga xamee ni suñu école mi ngi koy sooxee dina redressé wu.